Salaamaaleykum gars yi, nii naa leen dal leen ak jaamu ci Sen Sport 221. Suñu gaynde yi dal dinañu jël ndam li foofu la ca Mauritanie ci tournoi UFOA A boobu nga xam ne moom la ñu doon amal. Sénégal doon joué final bi tey jii seen digganteeg Gambie. Sénégal nag moom mujj am ndam ci jogante googule, 1 bal ci 0. Voilà, ki nga xam ne mooy Samba Diallo moo marqué but boobule. Samba Diallo mooy capitaine u Lions yi, moom moo marqué li nga xam ne mooy but bi leen yóbbuwoon ci li nga xam ne mooy demi-finale yi. Tey jii tam moo dal di marqué waat bii bi nga xam ne moo leen dal di gañaloo lii di tournoi bi. Kon loolu am na solo, Sénégal gagné na Gambie, kon mën nañu wax ne jël nañu suñu revanche. Bu ngeen fàttale ko bi ñu koy mujjee def ci Sénégal, Gambie dafa dooroon Sénégal ca final ba, waaye tey ji moom yaakaar naa ne mbir mi wëlbatiku na. Gambie dañoo bokkoon ak moom poule dal di koy dóor, waaye ñu dajewaat ak moom ci final bi dal di koy dóor. Ku gis score bi nag di nga xam ne match bi yombul woon, 1 bal ci 0. Voilà, Samba Diallo nekk buteur ci jongante googule. Moom Samba Diallo moom sax de moo nekk joueur bi ñu gën a ràññee ci tournoi bi. Voilà, moom moo nekk meilleur buteur, nekk tam meilleur joueur. Kon moom ñaari li nga xamante ne ñaari titre yëpp moom lañ ko jox, moom Samba Diallo, ndax moo nekk meilleur joueur ba noppi nekk meilleur buteur. Kon yaakaar naa ne Samba Diallo ma ñu xamoon ci jamono moo fi nekk ba tey de. Voilà, tournoi bi yëpp moo ci dàq football, waaye tam moo ci ëpp ay but. Ki nga xamante ni moom la ñuy wax Mamour Ndiaye, moom moo nekk gardien de but bi, moom moo dal di nekk li nga xamante ne mooy meilleur gardien, maanaam ki gën dàq jàpp ci tournoi bi mooy Mamour Ndiaye bile. Kon mën nañu wax ne Sénégal daanaka lépp la jël rek, ñoo jël li nga xam ne mooy, dégg nga, trophée bi, gagné li nga xamante ni mooy titre meilleur joueur, meilleur buteur ak meilleur gardien yëpp. Kon mën nañu wax ne suñu gaynde yi gàcci ngalaama ak ki nga xam ne moo leen tàggat di Malick Daf, liggéey bu am solo bi nga xam ne def na ko. Gaynde yi joué nañu ba tournoi bi jeex, amuñu benn défaite. Voilà, mën nañu wax ne daal li ñu def daal am na solo. Voilà, kon bu fekkente ne, dégg nga maam, li nga xamante ne mooy CAN boobule dem nañu ca ak jàmm, bu fekkente ne li nga xamante ne mooy squad bi tasul, yaakaar naa ne war nañ ca mën a am ndam. Voilà, kon noonu la demee. Sénégal moo daal di gagné li nga xam ne mooy tournoi boobule ñu doon amal ca Mauritanie. Ci geneen wàll, Casa Sports ñoom itam tey jii ñu doon ubbi li nga xamante ni mooy seen match bu njëkk ci wàllum Ligue des champions yi préliminaire yi nga xam ne ñoo ngi koy football ci jamono yi. Casa Sports tey ji daf doon dalal li nga xamante ñoo di, dégg nga, club bi ñuy wax Kabylie, nekk club bu algérien, waaye nag dal di koy pattal moom itam, 1 bal ci 0 lañ ko dal di dóor. Casa Sports moo dóor ñi di Kabylie 1 bal ci 0. Kii ñuy wax Yaya Sané moo dal di marqué but boobu la ci 65 minutes, ci la dal di dugal li nga xamante ne mooy bii boobu nga xam ne moom mooy Casa Sports ñu am ndam ci match aller bi, mu des voilà li nga xam ne mooy retour bi. Ku ne xam na ne nag foofu ci Algérie bu ñu fa demee moom du yomb benn yoon, ndax naar yi dañoo saay-saay te it dañoo mën a football tubaarkalla. Waaye nag li nga xam ne ñii di Casa Sports wane nañu ko tey, bu fekkente ne xëj na wane nañu li nga xamante ne mooy xar kanam googule ca Algérie, amaana war nañ ci mën a génn. Ki nga xam ne mooy Yaya Sané nee nañu de bii bu rëy la dugal, bii boo xam ne dafa mu ko dóoree dafa sori. Voilà, ca biti surface la ko dal di dóoree mu dal di dugg. Kon mën nañu wax ne bii bu rëy la dal di jëm. Score bi mënoon na fi ëpp nag, waaye nag nañu fexe rek défendre li nga xamante ni mooy bit boobu nga xam ne am nañu ko fële ca Algérie bu ñu bëggee jàll ci li nga xam ne mooy beneen tour bi. Voilà, ki nga xam ne mooy Formose Mendy. Formose Mendy bi nga xam ne moom défenseur la di footballé fële ci Amiens ca France, ca Ligue 2 ba, nga xam ne mën nañu wax ne saison daaw bi moo bokkoon ci défenseur yi gën a xereñ. Moom nag kay di xibaar dañoo biral ne dina bokk ci liste ab Aliou Cissé yi. Voilà, gaa yaa ngi feeñal rek ay mbir de. Fan yële doon ngeen dégg quelques joueurs yi nga xam ne ñu ngi leen doon tudd, dégg nga, ko si mel ne ay Ismaël Jacob ak ya ci aju, waaye tey jii moom Formose Mendy la ñu indi, moom mi nga xam ne défenseur central la, mën a jouer tam li nga xam ne mooy arrière droite wala arrière gauche. Voilà, moom dafa polyvalent, moom ki nga xam ne mooy Formose Mendy. Ñu bari nag ñu ngi wax naan bi moo nekk njëlbéenu convocation Formose Mendy bi nekkul njëlbéen yoon ñu convoqué ko de, ndax kat bi muy nekk foofu la ca, dégg nga, Porto mos nañu ko woo, bu ngeen fàttale ko, moom ak ki nga xam ne, dégg nga, mooy Alpha Junk, ñoom ñaar la ñu woo woon door, waaye nag moom amul woon chance ba léegi nii, ñoom ñaar ñëpp sax amuñu chance ngir jouer seen première minute ak li nga xam ne mooy sélection nationale bi. Kon bi ñaareel bi yoon la rek ñu koy woo moom ki nga xam ne mooy Formose Mendy bi nga xam ne daaw def na saison bu rëy, ren ji itam, dégg nga, mu ngi wane boppam, donte ne départ bi xaw na compliqué tuuti si ñoom waa Amiens ci saison bile, waaye daal moom joueur la boo xam ne daal taxawaayam, dégg nga, wane na ñu war ko mën a woo ci sélection bi, te kay di xibaar yi biral nañu ne dinañu ko woo. Li nga xam ne nag mooy liste Aliou Cissé boobu ñu ngi koy séentu ci ajuma ji ñu dëkkmal, ndax moom xam nga toujours ajuma lay faral di biral ab listam. Kayiti xibaar yu sakkan daal ñu ngi fësal ne ajuma ji di ñëw nga xam ne mu ngi tombeek le 16, jàpp nañu ne kii di Aliou Cissé dina biral li nga xamante ne mooy liste ab gaynde. Su boobaa lépp dina leer, ndax kii day ñëw, kële day ñëw, loolu yëpp su boobaa dina leer, ndax dina am na ñeneen ñu war a ñëwaat ñu ñu xamul. Su boobaa it dina leer ndax joueurs yi nga xamante ni amuñu club dañ leen di woo, dana leer. Club yi, joueurs yi nga xamante ni ñu ngi wane seen bopp ci li nga xamante ne mooy championnat yi, ndax ñoom it dinañ am li nga xamante ne mooy seen chance ngir ñëw pour njël benn yoon ci li nga xamante ne mooy sélection bi, dina leer ci ajuma jile comme ni ko kayiti xibaar yi dal di biralee.
Ndax xam ngeen ne Real Madrid mooy benn équipe boo xam ne ci Europe gépp, wala boog top 5 leagues, mooy juróomi championnat yi gën a mag foofu la ci Europe, mooy ci benn équipe boo xam ne ni maanaam ay matcham yëpp da koy gagné, daf ko gagné bi ñu door saison bi ak léegi. Real Madrid joué na lu toll ci 7 matchs, 7 victoires. Nee nañu de 5 grands championnats yi nga xam ne ñoo nekk foofu la ci Europe, benn équipe rek la, mooy Real Madrid. Su ko mooyee keneen ku dul moom jël nga défaite mbaa nga def match nul. Moom képp moo ci koo xam ne ay matcham yëpp da koy gagné ci jamono yile. Kon mën nañu wax naal seen taxawaay am na solo. Ñu ngi war a joué nag ci li nga xamante ne mooy talaata bi wala àllarba bi seen diggante ak RB Leipzig bu Abdou Diallo. Mu nekk match boo xam ne dina am solo, ndax Leipzig seen premier match dañoo amoon, dégg nga maam, défaite, te dinañu bëgg a dégg dellu si waat. Ñoom nag ñooy fekk ji Real Madrid foofu la ci Santiago Bernabéu. Mu nekk jongante goo xam ne dina am solo.